طبيبي قريب هل
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV. Lu yéeme te doy waar moo amati fële ca yoonu Ndangalma bi, muy accident boo xam ne dal na ci benn auto transport. Wax na nag kenn nit moo ci ñàkk bakkanam, waaye am na ci ay gaañu gaañu ci ñi nga xam ne ñoo jóge woon fii ci Dakar doon dem fu mel ni Bambey wala Diourbel wala Touba. Mbokk yi, ñu bàyyi xel loolu bu baax, xam ne am na benn accident boo xam ne xew na fële ca Ndangalma. Te Ndangalma googu, bu leen fàtte ne lu yàggul tuuti rek am na benn accident bu mag boo fa amoon ci benn bis boo xam ne daanu woon na, pneu bi tojoon, sunu borom dogaloon mu tàkk, ay doomu aadama yu baree baree bare ñàkk ci seen bakkan. Tey ca boor boobee nag la benn oto defaat benn accident ba kenn nit ñàkk ca bakkanam. Kon noo ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon yi, sunu borom may leen ak àgg ak jàmm, may leen ak wàññeekuwaat ak jàmm, yoonu jàmm ak salaam. Mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV, continue leen tey abonné, tey sem di partage vidéo yi, xam ne lépp lu leer fii rek lay jaar ak Touba Mbella TV.
Yallahu bil Mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika.